Lëkkaloog ay autorités yi nekk ci nguur ak ñi ñuy wooyee courtier ñoo teg loxo ci terrain yi ngay wax ni di ko pàccoo, di ko jaay au plus offrant.
Eh waay ndaw.
Plus offrant nag mooy comme li nga wax nii, parce que boo déggee Atepa mu la wax ni 2400 et quelques, ñu mujj fexe ba am seeni baay ak seeni titre foncier yóbbu ca banque ba, lépp jëmm nga ñëw jaay ko 1,5 million mètre carré bi laa wax de, mètre carré bi,
Mm.
Benn mètre carré.
mètre carré boo xam te ne 2400 et quelque la, nga mujj nag retrouver wu avec 1,5 million.
Mhm.
Xam nga lu mel noonu business la boo xam te ni du man ak yow ko mën.
Mhm.
Ñi ko mën mooy ñi nga xamante ni comme li Ousmane Sonko wax,
Mm.
Ñoo ci ne.
ñoo ko xam, xam mbir yi ni muy doxeek yooyu nag.
Mhm.
Comme li nga wax sànq, li ci dalal xel mooy ña bokk ak ñoom liggéey bee jotee ci réew mi.
Hmm. Ah waaw, te xam lépp.
Gis nga même construction yi nga xam te ne ñu ngi ci corniche bi Dakar bi, yoo xam ne respecté wuñu prescription yooyu sax, jarul sax xaar.
Mhm. Mhm.
Yooyu xam nga lan la, daaneel la. Bu ñu def nag la,
Parce que dafa am grand projet corniche bii boo xamante ne kaas nañ ko ba sonn à coup de xawma combien de milliards.
xam nga loolu justement am na ay aménagement yoo xam ne sax
Mu jur fi problème bu
Way
def nañ ko pour espace public.
mag. Mhm.
Ngoone dëkk bi dafa neex.
Waxuma yooyu espace public yoo xam te ne sax ñuy commencé di fa dem ak yooyu baax na aménager pour que sénégalais yi di dem di féexlu.
si waaw. Mhm.
Mais dama ne kër yi samp te respecté wuñ prescription, jaru xaar, mën nañ ko daaneel. Bu ñu def nag erreur bi war defoon en 2000 di
Muy ban?
Muy lan?
négocier, pas de négociation, nañ respecter la législation.
Waaw, négociation bu doon am ndax di nga jékki, xam nga négociation bu doon am tey.
Mooy
Malick, heure boo waree këf këfal de
Dinaa la
nañu respecter.
plateau bi moom
dinaa la dinaa la wax benn
Dëgg la, mais mami
Waaw,
boo waree këf rek këfal.
affaire.
dafa am lu gën a doy waar lu jëm ci littoral bi.
Aha.
Fii ñuy wax côté géej waay, ci côté géej gi.
Mhm.
maa ngi koy ñëw.
Dañ fay tabax.
Filaawo yi
Xam nga filao yi commencé nañ fi tabax.
Waaye bande filao
Te tabax bu ñu fiy tabax déjà réglementaire wul. Léegi xam nga la mooy problème bi.
Mhm.
Foofu la lañ fa war a saytu mooy xam nga lan ñan ñoo joxe autorisation de construire ak ñan ñoo leen daggal terrain yi.
joxe
Xam nga lu tax tey bu ñu amee ay ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci loolu, mu ñu nekk impôt domaine, xam nu ñuy attribuer terrain, xam la mooy titre domaine privé, xam la mooy titre foncier. Kon xam nga dañ ciy sant Yàlla.
Mhm.
Bien sûr.
Mais ñi fi nekkoon di daggalaate, ku mu neex daggal, buñ la xoolee nga kontaan sax ñu ne la may naa la terrain, daggal naa la.
Mhm.
Est-ce que ñooñu dañu am privilège pour dañu am sañ-sañ ku leen neex rek ñu daggal ko terrain?
amuñu benn sañ-sañ.
Te pourtant am na ci nag kaay ma wax, du ñun ñi ñoo ci am terrain de, ñun ñi toog ñii ñëpp kenn amu ci terrain ku la mën a wax fii man maa ko moom.
Non, non. Mhm.
Kan lañ ko jox?
Mhm.
Képp koo xam ne jox nañ la ko ci anam bu awul yoon, waxuma la sax arrêté ak DSCOS yooyu, nañu ko nangu ba pare fësal ko.
Mhm.
Bien sûr.
Waaw, ñun Dakar waay.
ba pare ma dolli ci bande bi.
Waaw, bu ngeen doon dégloonte rek ñu may ko. Waaw.
Non, non, demal,
Waaw,
Non, non, vas-y, vas-y, termine d'abord.
demal, allez-y.
xam nga bande bi,
Allez-y.
Yaay invité bi nag.
Termine. Voilà.
Non, non, amul problème.
Déggoo ma ne ko ba waree siif siifal.
bande filao bi,
Yéen ñëpp nag kii leen tan, yéen ñaar ñii da ngeen doy waar.
Yàlla, waaw,
Mhm.
Waaw, tey kii laa faral muñ rek.
Tey bésu mbégte la.
c'est-à-dire bande bi Yàlla dafa def dama ci def enquête ndax dama faa wàcc
Vas-y. Mhm. Ayca.
Bu filaawo bi.
bi coow lii wulee ñaay, parce que bu leen
Mhm.
Danga fa def descente.
fàtte ni, waaw, bu leen fàtte ni déclassement bi ñuy wax ni ci 800 et quelques hectares yàgg na, du tey.
Mhm.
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 Ça doit faire 2 ans wala lu ko ëpp.
Mhm.
Yàlla def ñi nga xamante ne bi coow li bëree, parce que dañuy gis interlocuteurs yi dañuy jug, bëri nañ ciy kaas ñoo xamante ne en réalité li ñuy kaas buñ ci jotoon dañ naan niix.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Il faut nga dem ba xam nag ñiy wax lana leen tax di wax.
Mhm. Merci.
Est-ce que collectif la boo xam te dañ jug di kaas pour l'intérêt général wala
Mhm.
Loolu dañuy kaasal seen bopp.
pour intérêt ay particulier?
Mhm.
C'est important ñu xam ko. Te li taxoon jamono jooju sax ñu doon demander à ce que le président de la République mu bañ a signer décret bi, ko doon may temps mu yër ba xam li ci am.
Mhm.
Mais gis nga 800 et quelques hectares yi nga xam te mën nga Cour suprême te dàq nañ ko, te dinañ ci ñëw pour peut-être bu ñu statuer dinañ dakkal décret bi nga xamante ne moom moo assuré déclassement bi.
Oui.
Mhm.
Gis nga bu ñu demee ba lijjanti ba xam réellement, comme ni nga wax sànq, ñan ñooy bénéficiaires yi.
Mhm.
Te gis nga gars yi aay nañ aay boo xam te ne suñu bëggee bu
Il le faut.
Mhm.
ñuy assurer lotissement yi dinañ fexe ba comme Pape Ousmane Cissé moom dafa bëgg Cheikh Mamour Insa, ñu ne jàkkay Cheikh Mamour Insa dakkal nañ ko fi.
Waaw.
Pour wax la rek ni nu waaw bët
Waa ñoom bu ñu daggee parcelles yi ba tuddee sëriñ yi ba sëriñ yëpp jeex, bu boobaa ñu wax ñu après fan kan moom lan.
moom laa wax léegi nag. Léegi nag géejuwaay bi dañ cee tuddoon ay activistes,
Waaw.
Mhm.
tuddoon ci ay animateurs yu siiw,
Animateur.
Ah.
waaw,
Waaw.
Mhm. Ba tey
tudd ci ba tudd ci ñoo xamante ne jamono jooju ñu ngi woon ci opposition bi.
Mhm.
Moo tax gis nga bande bii,
ba kaset bi génn.
gis nga bu Yàlla bu Yàlla defee ba
Yàlla na génn guddi.
Baat bi rek a génn ba kaset bi génn.
liggéey bi ci war a am am ci ba ñuy liñ bët ba xam 800 et quelques hectares yooyu ñan ñoo ci bénéficiaires yi, ñu ne liste ba dàng fàng ba ñëpp gis ko.
Talla Diagne.
Mhm.
Ah, mbetteel mën na am de.
Waaye xanaa déggoo li ma la wax.
Et je vous dis.
Ndax mun nañoo yegg sax ba gis ñoo xam te ne démb ci opposition bi la nekk, tey ñu ngi nguuru.
Kon baax na.
Dégg dégg lu ma ko wax, dama ñambaas rek ma ne ko ndagam bande bay génn ba cassette bi génn Mortala Diagne ba ca.
Je vous dis. Je vous dis. Y a
Oui, ba balaa ngay dem ci May ma tey la nga waxoon bésu jàmm la.
Gis nga.
Waaw, mais il faut ngeen may.
Non, li ma lay wax ci invité dañ koy may mu wax.
Non, grawul.
Xam nga lu ma ci bëggoon wax. Pour Pa Ousmane dafa am lu am solo balaa ñu koy fàtte.
Waaw.
Nee na am na ñoo xam ne dañ leen doon tudd. Ñu nekk ci opposition bi, tey ñi ngi nguuru. Man ci sama gëm-gëm ak lu ma xalaat, tey ku bokk ak Ousmane Sonko ndey ak baay, bu fekkee dañ ko daggal fii, ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay, wax ma ku nekk ci opposition ñëw ci ñoom de. Bu ñu ko waxee nangu, dañ koy nangu.
Mais loolu dëgg.
Moom noonu lay doxee.
Xam nga, je vous dis que Ousmane Sonko,
Protéger kenn.
Ayca.
Yàlla nañ Yàlla may vraiment liggéey bi mu àggale ko ci jàmm ak salaam.
Amiin.
Mais ku ko xam, ku ko xam, xam nga ne c'est un homme très constant, waaw. Mais ci bande de Bande de kii bi ngay wax
Waaw, waaw, monsieur Diassé, oui.
Filao.
noonu, filao boobu noonu.
De filao yi.
Man je suis victime parce que am na ci ñenn ñoo xam ne.
Ko jaayoon.
Naroon naa la laaj foo am terrain.
Bien sûr, non, awma ci terrain.
Ah, ñun ñu juddoo Dakar, ñun Thiès la ñu am terrain.
Voilà, ñun man awma ci terrain, mais je vous dis, y a des malfaiteurs yoo xamante ne si ñoom li ñuy def moom mooy dañuy ñëw créer seeni affaire, daal di ñëw, bon, avec la complicité soit du maire wala nangam wala nangam, daal di
Ñex
Ça.
ñëw indi, ñëw defal la benn plan, defal la benn contrat, ñëw ne la: ah bon, nii lay demee, nii lay demee, je t'attribue tant tant laa la koy jaayee. Yow tu penses que ñoom ñoo ko moom, ñëw di la ko jaay. Comprendre nga? Et or que tout ça c'est du faux.
C'est vrai.
Bari na ci ay nit yoo xam y a des milliards et des milliards yoo xam nangu nañ ko ci ay doomu aadama yoo xamante ne si nit ñooñu xamatuñu fu ñu jëm.
Dëgg la.
Et loolu man j'en connais parce que xam naa ko quoi.
Gàddaay gii rek.
Voilà.
Exemple la.
Looloo tax fi ñu toll nii, affaire suuf fi ñu toll nii, c'est quelque chose boo xamante ne si ñun Sénégal, ñun avec le président Diomaye nañ ci def benn liggéey bu mucc ayib. Parce que waa Ndingler am nañ lu mel noonu. Te li xew Ndingler xew na ci yeneen village, xew na ci yeneen région. Donc maanaam mën nañ ne Sénégal bi yëpp bi ko Ousmane Sonko, le président Ousmane Sonko di wax naan ñoo ngi ñëw di joxe suñuy suuf, di joxe suñuy suuf, lii nii la xamoon moo tax ma koy wax. Donc liggéey bu am solo. Man nag li may invité population yi moom mooy déjà ñi nga xamante ne si dañoo amoon terrain yoo xamante ne ñoom ñoo ko moom, maanaam immatriculé wu ñu ko ba ñu nangu ko seen loxo, ñi leen ko jaayoon xam nañ leen, nañu ñëw taxaw def seeni recoupement dossier, ainsi de suite ak yooyu noonu yëpp, attaquer les personnes ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko moom.
Nga dolli ci jamono jooju amoon na ay conseil yu nekkan ci ville bu Guédiawaye bi Aliou Sall jiite woon. Yu ñu waxoon ni ñoom it bénéficiaire la ñu woon ci terrain yi ñu doon joxe.
Sur quelle base?
Nga boolewaat ci leneen mooy ni parce que ku wax bande de filao da nga fa fekk filao yi. Trafic bu jéggi dayoo doon am ci anam gi ñu doon daggee li nga xamante ne mooy filao yi di ko jaay.
Gars yi dañuy séddoo.
Loolu it nan ko ci boolewaale parce que la ca amoon c'est extraordinaire. Te li yëpp li muy renseigner en définitive dama jàpp ko mooy coowal suuf ci nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa war a jeex. Sénégalais yi dañu war à chaque fois bu lotissement amee, comme ni ko code bi waxee, simple demande bu ñuy adressé domaine selon li nga xamante ne moom mooy ordre d'arrivée yi, ñi ciy bénéficier wu ñu jot ci, te ñooñu ñëpp mën a accéder ci li nga xamante ne mooy kër tabax ko. Dañoo war a yegg ci loolu. Ba pare tamit ñu def fiche boo xam te ne képp koo xam te ne am nga terrain, am nga kër ci réew mi. Xam nga dangay gis koo xam te ne dafa am kër ba tabax ko, amaat beneen, amaat beneen, te lotissement bu amee da ciy jot.
Dëgg la.
Ñooñu yëpp li koy lijjanti mooy ñu fexe ba fiche bi permettre ñu mën a xam Mami Samb ci Ndakaaru ñaata kër la am, ñaata terrain la am. C'est important. Gis nga loolu dinañu permettre déjà ñu xam kilifa yi ñaata ci ay terrain lañu am ci réew mi. Ña nekk domaine. Xam nga même ba ci loyer yi sax dañuy dellu di leen wax ne li tax mënuñoo yegg ci wàññi ko mooy nañu lijjanti ñan ñoo am kër yi di ko louer. Xoolal ñu ci bëri ci ñoom, Momar Ndao bu Ascosen moo ko wax. Ñoo nekk domaine, ñoo nekk ministère des finances, ñoo amee kër yi, ñoo mën a taxaw léegi ci daar daar ci benn weer am terrain tabax ko ci ci ñaari weer Immeuble ba taxaw ñu koy louer.
Moom nag ku yéex a wax la. Ci moom it ku yéex a wax la, xanaa bureau jógee pare.
Ku am doole jooju du man ak yow.
Jaaxle ci Ndaw moom.
Ñi ko am nee na ñu ngi diggante domaine ak ministère de l'économie et des finances. Kon nag pour dire que ni toilettage bi ñu ko def dafa war a laal yooyu yëpp. Mais vivement qu'on arrive à nous dire Ñan ñoo am terrain ci kër gi, ñooy kan. Képp ku am benn waroo am ñaar. Képp ku am benn kër waroo am ñaar, waroo am ñett.
Jërëjëf Pape
Bu ñu Yàlla dimbalee aussi ba ñu digitaliser, digitalisation boobu noonu ñu war a def. Bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu mettre ko en place ak loolu yëpp dina yomb.
Dina yomb. Dinañ xam ku nekk.